Salaam salaam gars yi, naka mu? Yéen a ngi ci jaam? Naka affaire yi? Lépp tawfeex. En fait, tey dañuy ñëw waxtaan ci benn clash entre kii di Karbala ak Hakill. On a vu que démb Karbala génnee na benn single clippé boo xamante ne ni da cee clash kii di Hakill carrément, da ko clash, sànni na ko foofu noonu ay pic. Vraiment dafa adressé ci moom direct. Waaw, amul lum ciy làkk foofu noonu, wax na ko ay kàddu yoo xamante ne dañoo direct aussi. À ce point là, tey aujourd'hui gis na ni que kii di Hakill def na réplique bi et moom aussi en plus boole na ci que clash na ci keneen aussi, kooku di mooy Dizzy Kha ci albumam bu bees bii nii uti ko. Yéena ma gën a xam ñoo. Bon, clash baa ngi noonu. Après léegi ñu sànni leen ko, ngeen wax ci seen avis en commentaire. Et surtout, waaw, à ce point là ñoo ngi yaakaaroon ne que kii di Hakill du def réplique, mais aujourd'hui moom tak lancé na ko affaire bi, même pas xaaru ci benn jour mu jox gaay, mu jox Karbala li moom daal. Yéen ma gën a xam. Léegi ñu dem seeti lii di clash bi entre Hakill ak Karbala, ñu déglu Hakill lu mu fi wax ci son bii nii, Canapé Flow X.
Kuy wax baanaa la yàlla mooy ki ko miis boo doon kuy xalaat doo song ku dër kiis, mais nag junga fii Karbala kabaral xaar ma nag sa diggi bopp bi la nara puub dabala ay ba ñu dëmm nga si mais di nga décrire say rongo ñooy xorom sa cit ak il moo ne sa biir bu tiit acide sa sitit du nit waaye bomb nga biir booy mu mën nga bu gis këriñ da tudd sëriñ rek nga gis sa bopp xërëm shit si kat la naroon yam nga def loo ma canapé flow x porno la yaay sama bitch. Nee nga rappeur bu nekk ci tolof tolof nga rang ma dolli la yeneen 10 000 problème échelle nga bëggoon pour yéegaat ma ci bàmmeel nga dugg su la sulaale say problème du rek nga mën comme bind katu proverbe rab bi fayu la lu dul li lay drogué jaamaru yaa leen njëkk a indil défaite bu dee dañ la liggéey maa lay yóbbu retraite samay rongo ñooy sama deretu ruu malakal mawti rek moo ko mën a gis boo amoon ay mbokk duñ la bàyyi nga ñëw song.
Yee sama gars yi, ñoo ko déggandoo. Bon, réplique Hakill baa ngi noonu. Léegi li ngeen jot a dégg, wax leen ci seen xalaat, donnez vos avis en commentaire. Waaw, et aussi partagez la vidéo, likez la et jaajëf waay, bégee.